Maa ngi jéggalu de, maa ngi jéggalu, yoon bee xaw a xat.
Samba, na nga def?
Maa ngi fi.
Ça va bien?
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Macha Allah.
Ça va bien, ça va.
Jàmm. Ana waa kër gi?
Ñu ngi fa, ñu ngi ci jàmm.
Jàmm rek.
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ça va, way.
Jàmm rek.
Oui, maa ngi jéggalu de.
Waaw, yoon be, yoon yi neexul, yoon yi neexul, dëkk bi moom yoon yi neexul.
Mais j'espère que tu vas bien.
Waaw, je vais très bien.
Ah, ça va donc.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw Babacar.
Li nga ma laajoon mu ngi nii.
Merci beaucoup.
Mais nag, sois sage.
D'accord.
Lii mën nañoo ci dàq.
D'accord.
Soo gisee ma jox la ko nag, da ngay lépp ci man.
Dëgg la.
Mais keneen ku ma ko laajoon ku dul yow du si jot.
Ali, dama ni ko Ndey Awa doo ko takk tey, doo ko takk ëllëg. Te umpale woon Ndey Awa handicapé la. Te handicapé boobu am na leneen lu ci des loo ci xamul. Mais yaayu Ndey Awa dañ koy tooñ.
Astaghfirullah.
Waaw.
Yaay booy.
Dañ leen di tooñ. Loolu yëpp nag du dajaloo ci ñoom may nangu sama doom di fa am jabar. Kooku duma ko nangu tey, duma ko nangu ëllëg. Yow, est-ce que bu doon yow dinga ko jël?
Yaay booy, yaay suñu kilifa, yaa ñu bokk njaboote maag Ali yëpp.
Dëgg la.
Te vraiment bëgguñu dara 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 lu la metti.
Dëgg la.
Te yow it noonu nga mel ci ñun. Waaye dafa am lu am ba am, mooy que ni maman Ndey Awa dañoo yàgg ak moom. Te xam nga ni diggante Ndey Awa ak Ali mbëggeel rek moo fa lal, du leneen.
Incha Allah, dégg naa bu baax li nga wax. Incha Allah doo ci am benn fay. Te aussi t'inquiète même pas. Ndax man ngay waxal.
Dëgg la.
Beneen bi ci des mooy, xam nga ku liggéey moom dangay laaj fay. Ma bëggoon a xam ñaata laa lay fay.
Waa, looy fay?
Waaw.
Waa, li ngay fay moom xanaa xol bi rek, parce que yow yaa ci nekk. Man yow yaa nekk sama xol.
Yow Babacar, kon yooyu yaa ngi si ba tey. Yow fàtte woo loolu.
Et maman aussi, comme li nga wax léegi sa biir wax ni Ndey Awa handicapé la, yaay booy, bëgguma la sax di diisonteeg yow ci ay kàddu, mais yaay, handicapé yi ci société bi nañ bokk. Tey ñu ngi bokk ci li nga xam ne lii ñu ngi xool lan mooy développer société bi, ñoom it ñu ngi ciy jàpp di ci teg seen loxo, ñu ngi toog ci seen foyer di ko gérer, ñoo ngi seen liggéey yu baax di ci teral seeni ndey ak seeni nawle. Yaay booy, maman, loolu maman bu ma sañoon nag, ah, bu ci sax jéem a xëccoonteeg ñun, parce que bëgg nañ te Ndey Awa dañoo yàgg ak moom. Yow yaa ñu ci mën a jàppale tamit, maman.
Yaayu Ali de mën naa wax lu ko neex ba mu des mu ñuy tam dëmm. Bu mu ñu gis ak suñu ñàkk rek mu yaakaar day continuer ba tax na mu ñuy tam dëmm, parce que loolu ëpp na. Man nag su ma doon yow, li sama yaay wax loolu laay def. Ali ngay jël teg ko ne bàyyi ko tout tranquillement. Te Ndey Awa dafa jot nag nga toog sa ruq mën a kan xool yow kan xam sa bopp bu baax. Su ma sañoon nag sama yaay lii mu la wax ndey nga def ko, parce que sa njariñ rek nga ciy gis. Su ma sañoon nga bàyyi Ali, ndax góor ñi jaratuñu dara ci àddina. Man mii maa toll ci bëggante di xalaat di souffrir, ñu may tere may bañ nga ciy ànd ak sama yaay, mais pas yow. Bu doon ku ko jar sax nga ne waaw. Te dañoo toll ci jamono joo xam ne ndey ku la bañ nga bañ ko, benn bi mu xool ci yow ba bañ la, yow nga xool lu ko raw ci moom ba bañ ko. Man nag su ma sañoon nga dellu si waat sa xel te bàyyi Ali, toog xaar góor gu baax dina la fekk si ci ëtt bi, ndax nag macha Allah mel nga ni nga war a mel.
Man dama la yàgg bëgg. Te sama diggante ak yow war na mën a nekk.
Waaw, loolu bu ma sañoon ñu bàyyi ko, ñu teg ko ne comme ni ma la koy waxee chaque jour.
Lu la nga wax loolu?
Du waxu léegi. Nañ ko teg na le. Loolu heure bu ñu ci waree wax ak yow rek dinañ ko wax. Mais instant bi ñu toll nii, dossier bii moo ma gën a soxal lépp looy gis.
Dëgg la.
Dossier bii ma téye nii moo ma gën a soxal lépp looy gis. Sama diggante yow nag après la. Amul benn problème.
Waaw, comme ni nga ko waxee. Naa ci bàyyi xel bu baax.
Bàyyi ci xel, amul.
Mais nag su ma sañoon nag moom mooy loolu, yaa ma gën a xam. Man nag damay kontaan ci yow saa su ne.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Mais dara bi suñ toogee, nañ gën a waxtaan.
D'accord, incha Ok, merci beaucoup.
nga xam man maay kan. Mais bul wax dara.
D'accord.
Nañ déggante, ok.
D'accord.
Nee naa ko mu teg jooju wax ci suuf, mais il paraît que ñi ngi nekk ba tey. Xamal naa ko ni ko nag la ma bañoon démb moom laay bañ tey, te duma ko mës a nangu. Te gone nag bu bëggee am jàmm, bëgg a mucc, day dégg ay waxi kilifaam. Waxu waajur mën naa yendu àll waaye du fa mës a fanaan. Bu ma ko jaarloo ci yoon wii, bu fa jaaree du fa dajeeg gaynde, du fa dajeeg jaan, jàmm rek la fay fekk. Man nag yaay waaye moo tax ma woo la pour ñu waxtaan.
D'accord. Dégg naa li nga wax.
Boo ko gisee daal Na nga waxtaan ak moom, xam naa ne sa waay la nag.
Waaw, loolu moom am na moom.
Voilà.
Sama jumeau la, sama doomu ndey la, sama lépp la.
Dëgg la.
Et j'espère que je suis le mieux placé pour wax ak moom. C'est pour cela que nga woolu ma.
Jeex na.
Waaye tamit maman. Maman, yaa ñu war a jàppale de. Li ci des man dinaa waxtaan ak moom.
Incha Allah, amul benn problème.
Dinaa waxtaan ak moom.
Waxtaanal ak moom bu baax a baax, te xam ni man mii ndeyam bëgg lu ma ko dara lu bon.
Incha Allah.
Bu ma sañoon lépp lu baax ci moom lay wàcc.
Incha Allah.
Amul benn problème.
Kon lu baax loolu, Yàlla na suñ borom boole lépp rek ñu juboo.
Amiin yaa rabbi.
Kàddu yi ànd ci benn.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Maa ngi ñëw yeewoo ko yaay booy.
Dangay dem.
Te daa mel ni ci yoon nga nekkoon.
Waaw, man damay génn nii rek.
Yaasin, dégg naa bu baax li nga wax. Yaasin, man xawma kenn ku dul Ali. Man Ali laa xam, Ali laa bëgg, te Ali moo ma wan li tax mu bëgg ko. Li yaayam di wax moom la concerné. Ali wan na ma mbëggeel ba mu jeex tàkk, wan na ma teraanga ba mu jeex tàkk, wan na ma yërmande ba mu jeex tàkk. Kon man awma kenn ku dul Ali. Li sama yam yaay di wax, ah ngeen koy wax, yaayam di ko wax, mais léegi man loolu yëpp su ma si jàppee ba bàyyi Ali, man lan laa war a fayee Ali? Lan laa ko war a fayee? Il faut que tamit yow sama rakk nga, jigéen nga, may jigéen, war nga ma mën a comprendre fi ma toll si Ali. Instant bi sama bopp bi sama moo jaxasoo carrément carrément. Ali guddi, Ali bëccëg.
Jàmm lañ la bëggal. Sama yaay bëggul lu dul sa jàmm, man sa raq bëgguma lu dul sa jàmm. Nekk fi nag di souffrir ndax góor dara jaru ko. Amul góor bu la war a jaral xalaat mbaa souffrir, doo lekk doo naan ndax lan? Yaayam bañ na la, xeeb sa yaay ji la sukk jur, di ko tam dëmm ci mbedd mi, foo romb ñu lay xool, ñépp di la daw, nga topp ci aali mel ni aali kese moo fi góor. Ndey, damaa bëgg nga xam ne am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Ndey, dellu si waatal sa xel. Man daal sama wax mooy mënul bëri. Aali ci boppam comme que yaayam da laa bañ. Ndey, lan ngay defati ci aali?
Ali, sa mère woo na ma te li ma doon doyee mooy sa digganteeg Ndey Awa, parce que expliqué na ma lu bëri et que ni sa digganteeg boy bi instant bii ni yow man leer na ma ni sori ngeen quoi, et que ni lii yëpp waroon nga ko xalaat dès le début. Mais man lenn laa lay wax, yaay yaay rek la mën a doon, et que ni ndey fi mu toll ci doom, yow mii di xale waroo ko mën a jëndee dara, rawatina jigéen. Et ni mu waxeek man, xam naa ne xolu ndey la rek. Man leen laa lay conseiller mooy que ni defal ndànk, nga dal, nga naxanteeg moom ba nga am li nga bëgg.
Boy,
Pour mère bi moom, ne t'en fais pas, loolu dinaa ko gérer. Mère bi juste dafa am ay xët-xëtam rek, xaw a compliqué tuuti, mais benn instant xam naa ni après man ak moom dinañ noté ko. Man déjà de toute façon jël naa sama décision te xam naa ni duma ci deltu ginnaaw, te moom xam na man su ma jëlee sama décision du ma dellu ginnaaw. Donc dinañ dam yéen ndànk-ndànk rek, loolu du problème, dinaa ko gérer, t'inquiète.
Yow Yacine, affaire de baadoolo yi noo ko mënee? Yow maa ngi génn bala sama kër dem ñëw fekkuma la fi, taal sama téléphone gis sa message vocal nga di ma yëgal ne dangay bàyyi. Xanaa balaa ngaa bàyyi sax nga bàyyi ba ma ñëw.
Binet, sama ngor mayetuma may toog ci kër gi naan damay liggéey. Gis nga ñaq bi may ñaq ci biir kër gi di daan sama doole, dama soxla bu weer dee mu doon alal ju lew, ndax dama ko yóbbul sama yaay te soxlawu ma sama yaay di lekk alal ju lewut. Yaag sa jëkkër baabu yeneen nekk woon ci kër gi, mënuma imaginer nga ne danga koo bëgg mu bëgg la, ñu rey ko ci sa digg ëtt bii, ngay mbal kaw di mbal suuf, yendaloo fanaanaloo, amoo guddi amoo bëccëg. Dèjà nga ne ma toog ci kër gi liggéey, bu weer deewee nga fay ma alal ju lewul, soxlawu ma ko. Xanaa du maa fi ñëwoon pour daan sama doole.
Xam nga lan la?
Awma droit bàyyi.
Eh, du ma sa morom. Xaalis bi ma lay fay da nga bëgg a wax ne lewul. Yow nag yaa ngi bëgg a ëppal ah. Yow ma jàppee la comme rakk ju ma bokkal ndey ak baay ci kër gi, ngay def lu la neex te duma ci wax dara. Ah, tey yow yaa mën a taxaw ne xaalis ma lay fay lewul. Danga maa xamal dara yow? Est-ce que danga ma xamal dara lu dul boo xëyee gis ma def sa liggéey, booy ñibbi tàggu ma? Danga ma xamal ñaari salaamaaleykum. Xam nga lu ma bëgg sax, wax ji lu ko guddal lu ko gàttal mooy nga wax ma ñaata weer nga fi amee, ma fay la ko nga abal ma, ñu ñaanalante lu golo xam bootee doomam.
Du yaa ma woo, su ma xamoon ne lii nga may doyee duma fi ñëw. Xulóow ma te xeexu ma, benn weer nga ma amee te may naa la ko.
Lu nee nga benn weer laa la amee, balaa ngaa egg seen kër wala seen puqus boobu noonu dinaa la ko envoyé. Yabaate ba dee, ku leen may benn rek ngeen jël lépp. Allo, waaw Marie, ça va? Yaa ngi ci jàmm? Ça va, alhamdulilah, maa ngi ci jàmm bu baax a baax. Au fait, Ndeye Mati laa bëggoon mu ñëw fii passé fi vacances am yi. Man kese maa ne ci kër gi, dama weddi jànq ba de bana. Waa d'accord, waa dina ko indi waa incha allah. Ok, mun na jël taxi sax bu ñëwee après dinaa ko fay. Ok, bisous, nuyul ma mère.
Eh, sa tànk bu muy fekk si moroomam ca biti, génnal sama kër. Ali, taxawal te boo demee nga ne sa ndey mën naa koo may mu gën ma judd, mais ëpp ma fulla, ëpp ma fayda te gënumaa am dignité. Ñàkk fayda.